Waaw, aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Ilahana lasna min al ubbaadi wala min alzuhaadi, walakinana macduduna fi jumlati al ibad. Fa bil ismi alladi awjadta bihi alxalqa min al adam, wa bima sabata fi llawxi min aqmaari shumuusi ulumi alqalam, illa ma adxaltana fi daairati lutfika alladi ida latafta bihi li abdin kufi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Sëñ Alaaji Silla, ñu ngi lay ziyaar, di jéggalu ci yéexaay bi, waaye tamit di jéggalu ci ni baat bi men. Dañoo xaw a sonn lool, nekkoon ci ay yéeg ak a wàcc. Xam naa nooy bi sax dalagul, waaye wax dëgg Yàlla li ngeen ñi laaj moom, bu ñu fekkoon ci ay nelaw 3 heures du matin, buñ ñu ci fëggee danañ wax waxu silama fi sudur tëddaat. Bi njëkkee ci wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci musiba bi nga xamante ne moo dal ci Sénégal, moo dal ci Afrique, bal moo dal ci ummal islamiya bi jamaa, muy génn àdduna ak kenn ci keno réew mi, kenn ci ponki diine ji, kenn ci ponki société sénégalaise, muy Alaaji Sidy Lamine Niass rahimahullahu wa radiya anhu. Wax nañ kàddu googu muy inna lillahi ngir ne Yàllaa ñu ko jàngal, yonent bi alayhi salaatu wassalaam digal ñu ci itam, bégal ñu ci kene bu nit nekkee ci musiba wax ko, Yàlla dina ko yool ci musibaam, waaye tamit dana ko wuutalal lu ko gën. Ñuy ñaan Yàlla bilisaani tadarru'i wal xushu mu yërëm way dawlo bi, waaye wuutalal ñu lu ko gën, ndax wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Am na ko, mën na ko, te du dara ci moom. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla jàng damm-damm bi, Yàlla na Yàlla wuutalal ñu lu gën Sidy, Yàlla na Yàlla wuutalal ko lu ñu gën fa moom, waaye moom itamit Yàlla na Yàlla wuutalal ñu lu ko gën ci ñun, ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa ne laaj bi ñu laaj dana yomba tontu, dana jafe tontu, ndax Sidy Lamine, li tax ma ne dana jafe tontu mooy mënoo wax ci moom lu nit waxut ba pare. Kon daanaka booy wax répétition lay doon. De passage, di gërëm kilifa yi nga xamante ne ci groupe bi ak ci yeneen bërëb yu dul yi joxe nañ fa seen témoignage, wax lu baax lañu xamoon ci Sidy, di ci jiital imam Pape Ndiaye, di imam ca Verona, waaye tamit ak yeneen kilifa yu topp ci moom yépp. Waaye di gërëm rek société sénégalaise yi de manière générale ci taxaw bi ñu taxaw Sidy Lamine. Kon dina jafe lool nga wax lu nit waxutoon ci moom wala lu nit xamul ci moom, waaye dina yomb ngir ne nit ku baax la, comme ni ma ko waxee sànq ci beneen bërëb. Nit ku baax la, te nit ku baax booy wax ci moom mënoo wax ci moom lu weesu moo baax. Seydi Ali Cissé radiallahu anhu dañuy nettali ne bi ñuy waajal Baye Niass radiallahu anhu pour yóbbu ko ci këram gu mujj, Seydi Ali bokk na ca seede yam joxe woon mooy ne sëriñ bi moom jullit la woon te juboo na ak boromam. Kon Sidy Lamine mën nañoo wax ne Sidy Lamine jullit la woon te juboo na ak boromam. Loolu rek doy na ci seede. Kalima la boo xamante ne jaami maani dugal na lépp te bàyyiwul dara itam. Waaye nga laaj ñu lu jafe-jafe ci dimension wu Sidy ak casquette yi mu amee woon, mooy Sidy en tant que doomu soxna, Sidy en tant que homme d'affaires, Sidy en tant que journaliste. Like ban casquette moo ñu gën a impressionné? Wala xam naa bu doon ci langage yu wilaayatu la ñuy waxee, dañuy wax ne Sidy fardul jaamiu la, parce que al fardul jaamiu duwut lu dul ki nga xamante ne la tasaaroo ci ñenn ñenn ñi moom moo dajee ca moom, mu matee ko moom kenn. Kon Sidy Lamine la nga xamante ne moo tasaaroo ci ay nawleem, nga gis ne kii dafay nekk doomi soxna, nekk doomi daara, yem ci loolu kese di ci bay waaram ba mat. Kii dafay nekk journaliste, nekk homme public, di ci bay waaram ba mat, yem ci loolu kese.
Kii dafay nekk homme d'affaires, nekk ci business am, yem ci loolu kese, di ci bay waaram ba mat. Sidy Lamine moom casquette yooyu la dajale woon ak yeneen yu dul yooyu, te benn yàqalutoon ko benn, maanaam benn interrompre emploi du temps wu beneen bi. Mu am benn côté itam boo xamante ne xëy na duñ koy faral di wax, mooy Sidi écrivain, maanaam Sidi bindkat, Sidi nit ku bëggoon xalimba, nit ku bëggoon plume. Loolu xëy na ñu bëree bëri dañ koy faral di fàtte, mais bokk na ci point fort Sidi, mooy man daf ma ko daan wax, dafa bëgg xalimba, dafa bëgg plume, dafa bëgg essai, di def ay muswaddaat, di maanaam xalimba ak këyit daal di leen jaxase. Sidi daf koo bëggoon. Alors casquette yooyu nag bu ko nit ci dajalee, ñun dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla ci bam ñu boolee ñi dund ak Sidi Lamine benn siècle. Dañuy sant Yàlla ci bam ñu mayee ñi xam Sidi Lamine. Dañuy sant Yàlla ci bam ñu mayee ñi bokk ak moom réew, daan toog ak moom, mu daan wax ñuy dégg. Sànq maa ngi wax sama benn xarit ne ko am na héros yu bëree bëri yoo xamante ne ak ay kilifa yu màgg a màgg yoo xam ne dañ leen di jàng ci histoire, di leen lire ci ay téere, ñi di ñu impressionné, ñi bëgg di leen roy. Waaye Sidy Lamine kenn la ci ñooñu nga xamante ne ñu bëri dañ koo xamul, waaye dundam ak jaar-jaaram yelloo na ñi di ko jàngal génération yi pour ñu xam ne ndekete la ñu doon xéem ca biti ak la ñu den xéem ca xurun ya jiitu woon ci xarnu bi itam Yàlla jeexalu ko. Xëy na wax nga ci sa biir wax ke ne jaxasoo woon naa ak moom, damay jàpp ne zalikal fadlu min Allah, du wut loo xamante ne nii man maa ko sàkku, du wut loo xamante ne itam sama njàmbaar laay wax ne moom ko may wala sama xam-xam wala sama dara, man signifié wu ma dara. Yàlla baaxee woon na ma ma xamante ak moom lool, Yàlla baaxee woon na ma mu bëggoon ma tamit, bëggaloon ma boppam comme man ni ma ko bëggee woon, yàgg am affection ci moom. Depuis ma xàmmee ba xam Sidi Lamine, nit la ku ma yàgg a bàyyee xel, nit la ku ma yàgg am affection ci moom. Yàlla dimbale ma jamono di dem nag ba mu laaj ma nit, moom ci boppam moo gëstu samay mbir, lijjanti sama numéro, woo ma téléphone, waxtaan ak man. Alaaqa bu dëgër a dëgër itam doxoon suñu diggante, nga xam ne daf ma daan woo léeg-léeg ñi def 6 heures de temps au téléphone wala 7 heures wala sax plus que ça. Appel bi ma mujj a wax ak moom, maa ngi fàttaliku ay 13 heures et quelque la ma woo, yaakaar naa bu ma juumul ba 18 heures ñu ngi wax. Saa yu daggee mu woote waat, waxtu julli mu coupé julli woote waat, ba muy jëli xale yi école sax daan ma ne quitte pas, wàcc jël leen et tout. Maanaam appel boobu laa mujj wax ak moom, mu nekkoon appel bu duré, waaye tamit bu bëri woon njëriñ lool. Lañ ci waxoon itam ba léegi nii baat par baat fàttewu ma ci lu bëri daanaka. Mu nekkoon ku ma yàgg di waxtaanal ci ay jawaanib yu bëri, comme ni nga ko junjee. Bëriwaat na lu muy bind, moo xam muy article wala muy téere, bëriwaat na lu muy xalaat pour wax ci. Balaa mu koy def dana ma wax ak man ne ma nangam ak nangam ak nangam, wala bu ko defee ba pare ne ma nangam noo ko gisee. Te wax dëgg Yàlla, comme ni ko journaliste ya doon liggéey ak moom CD, mu nekkoon nit ku bëggoon débat d'idées, débat contradictoire. Man may sant Yàlla ci benn jaanib, wax dëgg Yàlla Sidi bokk na ci ñi am lu ñu influencé ci sama taxawaay ak ci sama dundu ci époque bi nga xamante ne ci laa xamante ak moom. Néew na waxtaan wu ma def wala émission bu ma def ci télé wala benn raddu sax bu ma def ci WhatsApp yi te jotul ci, te saa yu ci jotee dana ko déglu du début à la fin. Bu paree dina bokk ci première personne yi may woo ne ma nangam ak nangam ak nangam, beneen yoon waxeel nangam wala defeel nangam wala nangam nangam ak nangam. Loolu bëri na. Mu nekkoon nit koo xam ne li ma gën a marqué ci moom, li ma gën a marqué ci moom mooy engagement wam ak décomplexé am, waaye ouverture am. Ñetti qualité yooyu noonu duma ko fàtte mukk ci Sidy Lamine, te benn bu nekk mën naa wax lu tax mu marqué ma ci moom. Téereem bi itam di alfikru suufi bayna al i'tiqaad wal intiqaad, bi mu ko bindee, walillahi alhamdu tahaddusan bi ni'matillahi, man maay première personne bi mu ci njëkk a may nusxa, ndax daf ma woo Ne ma naa ñëw bureau, fekk boobu ñi ngi indi nusxa yi, ñi ngi indi première kii exemplaire yi. Man la njëkk a teg nusxa ci sama loxo balaa moom sax mu koy liir xëy na, ndax bi may dugg si ñi ngi indi kees yi ci sama kanam. Ci jour boobu itam ci laa ko liir, wàccee ko ci guddi gi. Ci guddi gi mu woo ma, dañoo fanaan di wax keroog daanaka li ko ay minuit ba asalaatu, ñu ngi wax ci téléphone ci téere bi, nu ma ko gisee ak lu ci nekk, nangam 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 nangam. Ginnaaw gi itam ñi ci doon bind ay risaala ak ñi ci doon kii yëpp, wax dëgg Yàlla lépp luñ ci bind liir naa ko, liir na ko, lu ma ci njëkk a jot yónnee ko, lu mu ci njëkk a jot yónnee ma, ba pare waxtaan ci, échange ci. Ahmed Lo bi mu ci bindee lam ci bindoon ak sëñ Modou Kama Thiaw moom itamit ba mu ci bindee lam ci bindoon, lépp waxtaan nañ ci wax dëgg Yàlla. Mu nekkoon nit koo xamante ne ouverture am, comme ni ma ko waxee sànq, bokk na ci li ma gën a marqué. Sidy Lamine ragalul ku wuuteeg moom, bal dafa bëgg ku wuuteeg moom ngir débat ubbeeku, ngir xam-xam yokku. Waxal ma wax, lu tax nga wax lii, fan nga ko teg, nangam ak nangam. Te bokk na ci li nga xamante ne moom la doon xeex, en tout cas man ci lim ma doon wax, te xam naa ne duwut man kese, même boo wuuteeg moom gis-gis, dina fexe ba nga am droit booy waxee sa gis-gis yow, moom tamit may ko mu wax gis-gisam, nit ñi jugé. Salafiya yi ak li ñuy sonal nit ñi ci Sénégal ak li ñuy nangam ak li ñuy bañ ñi am fi doole yépp, Sidy Lamine chaque jour mu ngi leen doon jox seen xàq. Chia yi noonu, ñeneen ak ñeneen noonu. En tout cas am na ay masaayil yoo xamante ne xëy na bon jarul di wax ci public, mais wax dëgg Yàlla échangé nañ ak moom lu bëree bëri ci gis-gisam ci monde islamique bi ak ci Moyen-Orient bi ak ci guerre bi nga xamante ne moo amoon en quelque mooy am en quelque sorte diggante Iran ak Arabie Saoudite, te ñu bëgg di ko exporter ci réewu jullit ñi. Sénégal taxawaayam ak doomi soxna yi seen taxawaay lan la ci war a doon, surtout jeunesse bi, surtout jeunesse bi. Ndeysaan daf ma wax jour wax ju ma xaw a jooyloo, mu ne ma li tax ma ñeme la, li tax ma bëgg di wax ak yow du dara, dama laa déglu topp say waxtaan, ma gis ci yow sama jeunesse, ci nga ñemee wax masala ay masaayil yoo xamante ne da nga ciy wéet léeg-léeg, salafiya yi di la ci xas ba yenn ci suufiya yi di la ci contre, mais du tee nga gëm li nga gëm. Ba jox ma ci ay exemple ci ay masaayil yu ma doon wax jamono majalis ak jamono alakook sonn groupe wahabiste yooyu ñu tuddee alxuraan ak sunna ñoom. Mu ne ma waaye gis naa ci taxawaay bi nga ci am, topp naa itam la ci am yëpp, ma gis sama jeunesse ci yow. Te walillahi alhamdu du ma kii, waaye Sidi engagement boobu laa doon wax ci moom sànq, ñe ragalul ku wuuteeg moom ci masala, même bu fekkee moom kenn cundum mooy gëm loolu, dana continuer di ko gëm xataa yaati amrullah. Lépp lu ko ci mënti fekk, lépp lu ko ci nit ñi di mënti wax, dana continuer di défendre position am. Ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab, moom loolu la gëmoon daa iman. Waaye nag du tee du wax kenn doo ko fi waxee, du wax kenn ne doo ko fi gisee, du wax kenn doo ko fi xalaatee. May ko mu xalaat li mu gëm, dina la may nga xalaat li nga gëm, ngeen pare ngeen teg ko ci table bi waxtaanee ko. Mu amoon Pastef ak dogu boo xamante ne royukaay la. Keroog damay dégg Cheikh Ahmed Khalifa hafizahullahu ci témoignage yi mu doon wax ci Sidi, mu ne bi seen wayjur di génn àdduna 8 at la am, diggante booba ak léegi 60 ans la, 60 ans yoo xam ne yépp ci ay ñafe ci daanu jóg la ko consacré. Bàyyi luñ ko ay millions, bàyyi luñ ko ay immeuble, bàyyi luñ ko ay nangam, alxuraan ak kurus lañ ko bàyyee. Waaye mu fexe ba jëmmal taxawal loo xamante ne dafay dem bay wax ay milliards, dafay dem bay compter ay employés yu muy fay. Ma jàpp ne Sidi namuzaj la ci loolu, waaye laa xarwa bu menee noonu, ndax kawe hitteem. Sànq dégg naa sëñ xat fàkk ci seede yim joxe mooy uluwul himmati, kawe hitteeg Sidy Lamine lu ñu war a roy la. Benn borom xam-xam dafa bind benn téere bu am ay mujalladaat yu bari, tuddee ko salahul ummati fi uluwil himmati. Sidy Lamine nekkoon namuzaj ci loolu, te ma ne laa xarwa ndax ku xam fi mu jugee Nga jël ay maamam, commencé ko ci maam Alaaji Abdoulaye radiallahu anhu, jamono bi tukki di métti ci la góorgóorlu dem ba Faas ak yitte yu rëy yam fa amoon ak bëgg-bëgg yu kawe yam fa amoon. Boo jàngee taarix bi nga xam ne ku kawe woon yitte la. Waaye nga jël ku mel ni maam Khalifa, sànq imam Pape Ndiaye mu ngi nettali que ne ginnaaw sëñ Touba bokk na ci mag yi ëpp luñ bind ci Sénégal. Waaye nga jël ku mel ni Baye Niass radiallahu anhu, nga xam ne moom tamit bàyyi la ci Sidy Lamine, kawe hitteem fa mu tolloon. Kon Sidi bu génnee foofu noonu, lépp lu mu am ci hitte rek dañ naan laa xarwa. Bu defoon lu uuteeg loolu moom mooy jommal nit ñi. Kon nekk na exemple ci côté boobu boo xamante ne jeunesse bi war nañ koo roy ci ne fu dara amul nit mën na faa amal dara. Tey jii Sidy Lamine, keroog maa ngi koy wax sama benn xarit jour bi ñu ko tàggee, ma ne ko bind na ay page ci histoire Sénégal yoo xam ne lépp lu xewati danañ fàttaliku Sidi, comme ni ñuy fàttalikoo maam Abdou Aziz Dabakh tey. Lépp lu xewati ñu ne cey maam Abdou bu fi nekkoon. Sidi moomu tamit dugg na ci histoire boobu noonu. Malheureusement nag état wu Sénégal wala sénégalais yi ci de manière générale, léeg-léeg nit ki day ñëw ba weesu ñu doog a xam valeur am. Mais peuple sénégalais ci génn àdduna Sidi bi wane nañ ne ils sont reconnaissants, wane nañ ne kenn ku bokkoon ci ñoom moo dem, wane nañ ne xam nañ bànqaas bi lim doon représenté ci garab gi. Tey jii man bu ma nekkoon président Sénégal, Sidi je l'aurais élevé ci rang wu héros yi gën a kawe. Bu jaree sax jàngale dundam ak jaar-jaaram ci école sénégalaise bi pour jeunes sénégalais yi am namuusaj, xam ne bañkat yi ak résistant yi yemut ci ay Che Guevara, ay Thomas Sankara, ay diw ak ay diw, mais ñun tamit Yàlla may nañu loo xamante ne ni luñ mën a tiitaroo la. Te mu nekk koo xamante ne duut kuy jël arme di tur deret, waaye ci pilimam, ci intelligence am, ci xam-xamam ci lay xeexee lépp lu mu bëgg a xeex, waaye lépp mu teg ko ci sharia bu wér ak tamit ci dëggu. Maa ngi jéggalu, xam naa sama téléphone bi commencé naa vide, ngeen may ma tuuti ma chargé ko, bu ma kiyee incha allahu taala dinaa dellu si waat.